Jërëjëf. Kon ñu ngi gërëmaat ñëpp, di gërëm bu baax waa comité d'organisation bi ci njiital sëñ Sidi, nga xamante ne ñoo ñu bindoon lettre pour sàkk suñu teewaay pour organiser li ñuy wax CLD, comité local de développement. Tey nag CLD bi fi lañ ko defee ci mairie Mbacké Kadior. Bu ñu fiy ñëw, ànd nañu ak chef de service yëpp yi nga xamante ne yaakaar nañ ne dinañ am taxawaay ci màggal gi. Màggal bi, ci fàttali, màggal gi mu ngi am 4 fan gannaaw Korité. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Bi ñu fi toogee, comité d'organisation bi wax nañu ay besoin, maanaam lu ñuy soxla ci bés boobu, ci wàllu kaaraange, ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu également li nga xam ne mooy lépp loo xamante ne taalibe yi dinañ ko soxla ci bésu màggal gi wala lu ko jiitu wala bés yi topp ci moom, naka noonu wàllu courant, wàllu ndox. Ci loolu nag, service yi nga xam ne ñoom lañu àndal joxe nañ ay tontu. Bu dee ci wàllu sécurité, commandant brigade gendarmerie jël nañ engagement ne dina def kemtalaay kàttanam ba nañ doon def bu yokkul du wàññeeku ci wàllu éléments yi ñu indi, mais également ci wàllu accompagner comité d'organisation bi pour yombal dem beeg dikk bi nga xamante ne taalibe yi ñooy ñëw fii wala ñooy génn pour dem feneen. Loolu nag tekkiwul ne contrôle du am, dinañu contrôler lu jar a bàyyi ñu bàyyi ko. Lépp loo xam ne it am na indi lënt-lënt, dinañ ci jokkoo comité d'organisation bi ba xool nañu ko lijjantee. Waaye nag ñu soññu ñaax taalibe yi ba lu ñuy tere wala lu ñuy bañ ci wàllu lu nar a indi gàllankoor, ñoom it ñu jël seen ay matukaay. Su boobaa dem beeg dikk bi dina gën a yomb. Sapeur pompier dinañu taxaw ni ñu daan taxawee. Bu njëkk sapeur da doon jóge ba Kébémer di ñëw saytu bés yu mel nii fii ci Mbacké Kajoor wala lu ko wër. Léegi alhamdulilah, am nañu benn caserne bu nekk ci Daaru Muxti bu am ay éléments yu doy, am matériel bu doy. Ñoom dinañ taxaw nañ doon taxawee ci wàllu ambulance pour couverture sanitaire bi, mais également ci wàllu nu ñuy jàppalee askan bi ci fexe ba ndox mi bañ a manqué. Noonu la it waa Eaux et Forêts ci li nga xam ne mooy seen liggéey ci wàllu matt wala këriñ yemb, dinañ ci taxaw, mais également dinañu fexe ba lu ñuy soxla ci mbirum permis, maanaam lu lay may yow nga wuti matt te doo am benn jafe-jafe ak yoon, bu dee fii la, bu dee ci wàllu département bi wala région wala ba national, chef brigade bi taxaw na ne dinañu accompagner comité d'organisation pour jàppale leen. Service d'hygiène it moom it ci wàllu wér-gu-yaram lay yëngu. Wax nañ ne opération yi nga xam ne moom la ñuy faral def ci bés yu mel nii bu amee, muy wàllu pompe, wàllu poudre, dinañ ko def ànd ci ak waa mairie ci wàllu jàppandal ay moyens yoo xamante ne dinañ liggéey liggéey boobu. Waaye nag am na loo xamante ne mu ngi fi, loo xamante ne jàpp nañ ne buñ ci taxawul mun na indi jeexital bu xaw doy waar ci màggal gi, muy mbiru yamb yooyu ñu wax. Nga xamante ne li ñuy wax service d'hygiène mooy ñu def ko mission spéciale, ñëw fi saytu ko, xool béréb yi mu am, xool yan jumtukaay la ñuy soxla pour jéem a dindi mbirum yamb yooyu balaa ñuy wax sax waxu màggal. Loolu it chef brigade bi dina ci ànd ak maire taxaw ci bu baax a baax. Bu ñu génnee ci service yooyu, des toujours ci wàllu set ak kaaraange, dañuy wax wàllu set setal, propreté rek. Nga xam ne bànqaasu nguur bi fi nekk ñu tuddee ko SONAGED, te bu njëkk mu tuddoon UCG, sunu borom it xëcc ko ba mu ñëw ba fii ci sunu arrondissement bi, ndaxte presque bu dee juróom-ñaari commune la ñu am, mun nañ ne ñu ngi si ñetti communes yi. Daaru Muxti am na waa coordination, am nañu waa UCG yu fa nekk, Daaru Manaan également am na. Donc ñaari commune la, ma jubbanti foofu. Mais ku nekk Daaru Manaan nekk na Mbàkke Kajoor, moo tax kiy jógee Daaru Manaan ñëw fi tey dina rendre compte bésu set setal bi ñu taxawu ko.
Fexe ñu am ay matukaay yu jumtukaay yu baax si wàllu tracteur ak wàllu pelle pour jàppale comité d'organisation bi ci xeex bërëb yi nga xamante ne dafa am ay taq-taq, bërëb yi set yi nga xamante ne dafa tilim. Wàllu santé nag, docteur dina taxaw nu mu doon taxawee ci wàllu yokk ambulance, yokk personnel. Sant nañ ko it mu fexe jéem a bind lettre pour yool wàllu médicament yi nga xamante ne dafay laaj ñu ful ko, parce que bés la boo xamante ne day bëri mbooloo muy ñëw, lañ si laaj ci wàllu koppar ci médicament, ci ay garab, ñu bataaxal boobu kilifa yi teel ko jot, su ko defee ñu teel ko lijjanti. Waaye moom engagé wu na daal ne dina fexe ba luy poste médical avancé, maanaam benn centre de santé moo am fii ci biir Mbàkke Kajoor, dinañ fexe jegal askan bi bërëbu fajukaay yi, loolu la ñuy wax poste médical avancé, si ñaari site yoo xamante ne comité bi dina ko saytu, wax ne fii ak fii lañ ko bëggee. Ci wàllu garab yi nag dañ teel a bind pour ñu teel a am lu ci mot. Ci wàllu Senelec, ñoom it courant, ku wax màggal wax courant, demande yi nga xamante ñoo fi nekk, ñoom engagé wu ne dinañ fexe mun ñu satisfaire ko balaa màggal gi. Waaye ci wàllu extension nga xam ne mooy yokk courant bi pour fexe ba mu egg ci bërëb yoo xam ne nit ñi de bëgg nañ fa tabax, ñoom it dinañ fexe ba jàppale comité d'organisation bi pour loolu mun a yemb. Hors délestage moom mooy fexe ba courant di am 5 fan balaa màggal gi, gën ja yées 2 fan bésu màggal gi ak li ci topp. Ñoom itamit waa Senelec engagé wu nañ ne dinañu jàpp ci loolu bu baax a baax. Ku wax màggal aussi wax wàllu jëfandikoo ay ndawal. Donc moo tax chef de service élevage bi nekk fii, nga xam ne moo boot commune bu Daaru Marnaan ak bu Mbàkke Kajoor, moom it àdduna bu baax a baax ci naka la nit ñi war a bàyyee xel li nga xam ne surtout mun na indi ay jeexital, ay loraange ci wàllu wér-gu-yaram, te léeg-léeg nit ñi duñ ko bàyyi xel ci wàllu ay ginaar yi nga xamante ne dañ leen ñàkk te it fekk waruñ ko jëfandikoo, nag wala xar yoo xamante ni indi nañ ko ci anam yoo xam ne dëppoowul ak ni mu war a mel ci wàllu transport jur yu mel noonu. Donc soññ na daal taalibe yi ñu bàyyi xel bu baax a baax ci loolu. Terewul dina accompagner comité d'organisation bi pour jàppale leen ci wàllu saytu ndawal gi balaa ñuy lewatal jur gi. Buñ ko lewatalee, même après ñu xool bu baax a baax ndawal googu nan la mel. Moom it wax na it ne bëri na ay dawkat yu ñu nemmeeku fii ci commune bi. Dina aussi liggéey ak waa mairie yi, su ko defee ñu jéem a def opération boo xamante ne dawkat yooyu dinañ fexe mu wàññeeku bu baax ci biir commune bi Darou Mouhty. Monsieur le maire nag, nga xam ne moom daanaka moom moo ci commune am lañ nekk, moo njaboote ñëpp, moom it wax na yéeneem ci màggal gi. Dina accompagner bu baax a baax comité d'organisation bi, accompagner service technique yi, mais it ànd ci ak conseil départemental, nga xam ne it moom it beneen collectivité la boo xam ne moom mu ngi au niveau Kébémer, pour ñu accompagner, jàppale bu baax chef de service yi pour seen liggéey mun a yemb. Kon sëñ bi, service yi daal ci gàttal ñi ñu àndal ñoom ñëpp engagé wu nañ pour jàppale comité bi pour bés bi nañ si doon taxawee, dara du ci wàññeeku, bu yokkul du wàññeeku. Yi nga xamante ne ay service lañ te nekkuñu fii ci arrondissement bi wala nekkuñu ci département bi, dinañu aussi fexe jébbal suñu bataaxal préfet département bu Kébémer. Bu dee service bi Kébémer la am, ñu lijjanti ko foofu. Bu amul it, moom leer nañu ne da koy jàllale ba ci madame le gouverneur bu Louga. Dàquñu sax ba bataaxal ba dem ba ci niveau national pour accompagner, jàppale bu baax a baax comité d'organisation bi nañ ko doon defee, ndaxte ni ko sëñ bi waxee rek, bés bu màgg la, bés bu rëy la boo xam ne ci yoonu murit dañ ko bàyyi xel. Kon nag ñu sàkku ngeen ñaanal ñu rek yéene yooyu yëpp suñu borom motal ko ba ni ci doon taxawee ñu gën a taxaw lu mel lu raw loolu. Di jaajëfal sëñ bi si ñaan yi nga xamante ne it ñaanal nañu ko pour sunu mission yi gën a yomb. Ñu bàyyi xelit kilifa yi nga xamante ne wax dëgg yàlla ñu ngi fi woon ak ñun te it tey yi nekkatuñu fi.
Wax dëgg Yàlla, daaw bu ñuy taxawal bis bi, def naa ne sëñ Moustapha moo fi nekkoon. Donc Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas ñu si barkeem. Waaw, ñun de jotoon nañ ko xam, jege woon nañ ko loolu. Loolu nga wax it moom moo nekk ci moom, moom ak ñi ko jiitu yëpp. Yàlla na Yàlla yokk seen ay leer. Kon daal loolu moo nekkoon ci tënk li nga xam ne moo ñu indi woon fii. Di jërëjëfalaat bu baax a baax waa comité d'organisation bi, di woowaat bu baax a baax chef de service yi ne it ñu gën a bàyyi xel bés bi. Lu maire wax moom ñun noonu la ñuy liggéeyee. Bu ñu xasee génn fii moom, téléphone yi moom du ñu noppalu. Dañ ne ah Thiam UCG fu oto yi toll, lan nga wax ci chef de service, maanaam duñ dañ leen di suivre. Loolu mooy suivi, parce que it mën nga génn fii, surtout weeru koor lañ nekk, ñi sant Diallo kan yooyu, koor gi bu ne leen jàppale la ñuy ñu fàtte. Waaw, Mbow moom xam naa ne moom sa bureau bi moom ñun ñoo ko inauguré ndoo, man bureau bi la maire accompagné fii, incha Allah dinañ ñëw occupé ko. Di jaajëfal ñëpp, di jërëjëfal aussi équipe bu maire bi. Ñoom toujours dañuy mobiliser wu. Adjoint maire mu ngi fii, sëñ Ndiaye ak soxna si Ndiaye tamit, ñoom it ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di gis nañ ni ngeen taxawoo ci wetu maire pour lépp looy xamante ne bésu xew-xew diina la mu réussir. Loolu it ñu ngi koy rafetlu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.